Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yemook 25 ci weex bi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen dikkal ci Xaasim Ba ak seede ya ay dëkkandoo man di ci tuuma ya mu teg ci ndoddi soxnaam si gannaaw ba mu faatee Fatou Kiné Gaye. Ba tey ci googule kawteef, dañu leen andil ay leeral ci wayjur wu jigéenu Xaasim ba ñuy wax ni rek teg nañu ko loxo. Bokk na it ci lu ci gën a fës, accident gu métti nga am ca diwaanu Kaolack, bàyyi bakkan rot sax. Coow la doxoon diggante ndaw yi Benno Bokk Yaakaar yeeg taskatu xabaar ya ca seen ndaje ga ñu wote woon, daañu ci del seek yéen. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxiru as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ni ki tey ci àllarba gi la kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi dem jébalu plainte ca table procureur, teg ci ndoddi avocat bile di maître Djibril War. La ñu di ko toppee yem ak diffamation ak injure. Oustaz Makhtar Sarr ak ñoñam nee nañu rek maître Djibril War moo toog ci ay émission télévisée ni leen rek ay jihadiste lañu, teg si naan ay membre Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy saaga ay kilifa diine. Di fàttali rek ne gannaaw mbirum Cheikh Oumar Diagne ba ndëgëni si nag, diggante maître War ak Sàmm Jikko Yi neexul la benn yoon. Waajur wu jigéenu Xaasim Ba teguñu ko loxo, na ko xibaar yi doon na xamle. Dañu ko yóbbu woon dong ngir déglu ko. Gannaaw loolu itam bàyyiwaat nañu ko mu dem këram. Noonee sax la ñu ko defee ka njegeñaale Xaasim yu bari. Moom Xaasim nag defere nañu ko parquet wu Pikine Guédiawaye ñeel assassinat avec acte de barbarie. Xaasim Ba moom mi la nag faat Fatou Kiné Gaye dafa xamle woon ni rek pression ya ko soxnaam sa doon teg moo waral mu def jëf ji, ndax kat ndaw sa dafa bëggoon rek ñu defal seen taaw bu jigéen bi ngeen tellu rëy. Xew maa nga amoon dibéer gi weesu nag, 2 fan gannaaw ba Xaasim faatee Kiné Gaye. L'Observateur dal dinay doxantu rek ba quartier Touba Pikine bu Jida Caaxoy Kaaw, fa Xaasim dëkkoon ak soxnaam si. Waaye daal dëkkandoo ya dañu leen xamal ni rek ndaw sa toxu na, baayam moo ko fa jëlee yóbbu ko. Source bi di wéyal naa foofu la ca gox ba nag ñëpp xamoon ni ndaw si da daan tëkku jëkkër ji ni su ngéntewul seen doom jëna mu ko bëggee day ñibbi seen kër. Ci la ko Xaasim waxee xaritam yi, ba kenn ci ñoom sax moo ko mujj may xar. Noonu nag la jëye ja amee ca multiservice ga ba Fatou Kiné ñàkk ci bakkanam. Pape Sow mile ab baykat la, dañu ko bett nag mu doon waaj a sàkku benn gune gu am 16 at. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, paaka la yoroon doon ko tëkkoo gune gi ngir rek yegg ci kawam. Loolee ma nga am talaata gi weesu ay boori 18 heures. Gune ga nag dëkk ca quartier Onkat bu Mbuur, da doon dem rek ci toolu waay juróom ya, ci la jëlee yoon bi jaar toolu Pape Sow ni nga xam ne rek da ko yàgg rëbb. Ba mu yegsee foofu nag mu nax ko ba noppi rek génneel ko paaka. Ab waay bu doon romb moo dégg yuuxu ya gune gi doon yuuxu, mu daal di cay yem, daal di woo yeneen baykat ya. Pape Sow placé nañ ko en garde à vue ba defee rek ko parquet wu Mbour ñeel menace de mort ak itam viol sur mineur de 16 ans. Juróomi nit ñàkk nañu seen bakkan ci ab accident gu am talaatay démb gi ay boori 18 heures ca Combi féete ca Gambul ca département wu Kaolack. Ab bus moo fa dajeeg benn particulier allo Dakar, ni ko capitaine Ngom bu brigade des sapeurs pompiers wu Kaolack di xamle. Nee na it juróomi nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu yu métti, ñaar ci ñoom gën a métti ba ñu évacuer leen l'hôpital. Xeex moo amoon diggante ay membre yi Benno Bokk Yaakaar ak ay journaliste ca siège Alliance pour la République. Ci conférence de presse ga Mimi Touré ak ñoñam doon na amal, sunu naataango bi nekk ci kër gi nag moo biral benn laaj ngir rek xam ndax Macky Sall daf leen a mexe ci njumte ñu def ci liste investiture yi. Loole nag métti membre yu Benno Bokk Yaakaar, rawatina ndaw ña. Ci la ñu tàmbalee yuuxu journaliste bile di Ngone Diop. Yamuñu ta nag, ndax gannaaw ndaje ba itam dañu doon ko saaga ba xeex am ca diggante journaliste ya doon jàppale seen naataango bi. Ku ne ngi yey yàbbi nag ci mbirum Kiné Gaye. Journaliste bile di Asouini Bey nag dal dina yàddu ci doxalinu kii di Xaasim Ba ak soxnaam sa. Jokk na leen ay kàddu nag di wax ni Xaasim Ba góor gu faible la gu mënul taxawee taxawaayu kilifa ci kanamu jabaram. Asu nag nee na ay nit bu ñu bëggee dund di sëy ci lu ñu amul fii rek lay mujjee, ndax góor gu faible ak jigéen ju mënul muñ ay musiba rek la ñuy indi ci réew mi. Yamu ca nag, ndax nee na ko mu gën a yërëm ci mbir mi seen doom bu jigéen bi la. Asu nag teg na ci ne rek bés bu déggee ñun libéré nañu Xaasim Ba way la gracier nañu ko, day génn réew mi ba faaw. Gouvernement burkinabé ñooy xamle àllarba gi rek ni gis nañu néewu ñeenti mineur ci juróom-ñett ya cangoon rek ci benn mine ca Burkina Faso gannaaw 39 fan yu ñu fa def. Kayor kàddu nguur gi di Lionel Bilgo nee na nag ña ngay woyal seet ga ngir gis rek yeneen ñeenti mineur ya. Procureur bu tribunal de grande instance bu Koudougou moo amal rek saytu ga ci génnu dina mineur yooyu le nañu ko xamle ci communiqué ga ñu fësal. Mbirum image pornographique moo dox diggante waa jile di Fodé Keita ak magarak yile di Monique Thiafane Dione nag Sophie Daba Dione. Ñoom ñi le nag dañu bëggoon loué benn néeg. Niki noonu nag, gannaaw ba ñu gisee annonce ci Facebook bi, ci la ñu jëlee numéro wu Fodé Keita daal di jokkoo ak moom, ñu déggoo. Soxna yi nag dem xooli bërëb ba. Ci noonee la leen courtier bi joxee numéro borom kër gi. Ba ñu ko woowee nag mu ne leen rek dañuy joxe 2 weeru caution, ñoom it ñu def ko. Ba ñu toxusee ba am 3 fan nag, Fodé Keita woo leen ni leen ay baadoola lañu, ndax waruñu woon a dugal borom kër gi ci yëf yi ba noppi rek di leen laaj neexalam. Ba soxna ya bañee nag, mu tëkku leen ni day yàq seen der. Ci la tasaaree numéro Daba Jonn boole ko ak nataal bu Desee teggi ne ni daal day jaay boppam. Daba nag di jot appel fu mu toll. Ci la ñu demee teg plainte ci ndoddi Fodé Keita, di ko toppee diffusion d'écrits contraires aux bonnes mœurs, tentative d'extorsion de fonds, menace, violence ak voie de fait. Fodé nag nee na da leen bëggoon yar dong, numéro moni kese la publier. Procureur ba biral 6 weeru kaso ci Fodé, waaye défense ba doon ñaan ñu àtte ko ci yërmande. Terewul nag Fodé dana tëdd 6 weeru kaso. Ci ay nataal yu taaxu lool, champion d'Afrique gile di Pape Abdou Cissé boo di ca fësal boppam, ànd ak soxnaam su taaru lool sile di Marie-Louise Diaw. Ñu di bidal mbégtey neen ci seen xar kanam, ñu di leen ñaanal mu wëy. Mbokk yi, li la ñaanal loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daal ñu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf. Gannaaw Pape Abdou Cissé mi doon jël soxna Marie-Louise Diaw fan yi ñu génn, geneen champion d'Afrique itam daal dinay am soxna ci équipe bi. Kooke nag du kenn ku dul Keita Diao Baldé, ni ngeen di ko gisee si nataal yu taaru yi. Mu ànd càkk fas yéene di wuyoo madame Baldé bés ni ki tey. Dakar Buzz ngi leen di ndokkale, di leen ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam toftandi ci. Njaay bu TFM, gannaaw ba mu génnee àddina, daanaka naataangoom ya mu doon liggéeyandoo la yépp demoon nañu fa. Kii di Birane Ndour nag yëkkati na fay kàddu ñaanal ko, teg si di xam le ni ñoom ñoo ñàkk ndax Futurs Médias famille la. Nee na nag daam lu nga xam ni waxtaanu biir néeg la, te boo dee def lu baax jarul nga koy fësal. Futurs Médias melul noonu, te ki ko jiite itam melul noonu. Birane di woyal naa na jamono ji nag dafa am ñuy def ngir ngisal, am ñoo xam ne rek seen borom moo leen tax di def, te ñoom ci loolu la ñu.